Ay ca mbokk yi, nuyuwaat nañ leen fu waay nekk si réew mi ak bitim réew. Combat bi nag moom la amateur yi doon xaar. Géemeer bi la, ñu naa koy Talfa, ñi naa koy dal bu doomu Parcelle la 1 ba 26. Xale bi Cambérène la dëkk, mi ngi noonu. 5 combat la def, 5 victoire. Soq bu ndaw la mujj bëreel fii 17 décembre, Modou Baye Fall moo ko tëggoon, Momo production. Jaasi Pël la mujj bëreel grand combat 19 juin la woon. Jax production moo ko tëggoon. Moo daanan Pape Diané, moo daanan Fodé Mbissane. Premier combat mi Iba Mar la ko bëre, 5 combat lam 5 victoire. Xale bi ndaanaan la ci wàllu bëre. Yaakaar naa ne nag combat bi combat bu gaaw lay doon, mënul ñàkk. Mbaye Tine nag bu ma doon mooma, faaw ma jéem a xeex ak Talfa, xañ ko sama bopp ba ci kanam. Trophée 2STV la. Trophée 2STV mooy combat bi. Khalil Pape Diagne Seras ay ménagé ba. Pape Diagne a ngi noonu, coach Lato ngi noonu, dal bu baa ngi wax, gémber baa ngi noonu. Talfa ndaanaan la, champion la, gis nga ko noonu. Waaye jëlal ki muy bëreel Khalil, Mbaye Tine le grand champion. 4 juillet 2019 la fi gëj. Xaar xaar ci diggante Abdou Diouf ak ki nga xam ne mooy Gris 2. Booba la gëj a bëre, digganteem ak Jara la woon. Mi ngi noonu, moo bëree na Yékini 2, moo bëree na Bécaye Tine, moo bëree na Jelli, moo bëree na Cobra, moo bëree na ñàkk jariñu. Laay laay la laa, moo bëree na Général Malika. Laay laay la laa, moo bëree na Franc, moo bëree na Tigre bu Somone. Wallaay ndaanaan la, ndaanaan la Mbaye Tine. Lamba waxul dëgg rek. Xale bi am coow, am supporter, lamb boole leen waaye palmarès boolew leen. Mbër la boo xamante bi ñu fitwa foo ko takk paase na ko, xool ko. Daje nañ, da koy géem foofu wala du ko géem. Laay lay la laa, cey bi combat Khalil. Jàppal na 3 minutes moom, buñ jàppante mënuñoo bëre 3 minutes. Saa boo xamee ne bëre nañ temps bu yàgg rek, dañoo jàppante giño, kenn ku nekk jàpp giño, loolu mën naa yàgg. Mais saa boo gisee ne xeex nañ, daw yow am kenn ki jàpp, kenn ki jàppul, combat bu vite fait mën na fee am. Mbaye Tine nag mbër la boo xamante bu ñuy wet gi, boo ko laalee moo dàq jabar ju bees, daa mën a mbot. Talfa ngi noonu, mi ngi noonu di wër géemeer bi, doomu Cambérène bi, doomu Cambérène bi mi ngi noonu. Gis nga ko, ma ngay sotti koo di tëb. Laay lay la laa, Talfa. Mbaye Tine pare na bu yàgg. Mbaye Tine moom pare na bu yàgg a yàgg. Xaw ma ma nga nele, ma nga nele xale ci kanam tuuti ñu del si waat Khalil.
Laaj na Mbaye Tine, arbitre sifflé na ci diggante ki nga xamante ni Ouzin moom mooy Talfa le gamer ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Tine. Talfa moo ñëwoon ginnaaw, Mbaye Tine moo ñëwoon kanam. Aca Ouzin.
Fatma, ñaari xale yaa ngi noonu, mais loo ci mën a dégg mooy round d'observation du yàgg, dañuy xeex.
Du yàgg.
Jël na tànk ba, door na ko, dooraat na ko, da ngay xeex.
Door, kaaw ba kaaw doom, ba kaaw Mbaye Tine Talfa, Mbaye Tine Talfa jël na tànk bi, Mbaye Tine Talfa, Mbaye Tine Talfa, Mbaye Tine Talfa, waaw waaw, Talfa, Talfa, lamb xale, lamb xale.
door door na ko, Mbaye Tine Talfa jël na tànk ba, jël na tànk Mbaye Tine Talfa war na ko ndomba, war na ko ndomba,
Mbaye Tine ak Talfa jeexagul de. Fallou Fall Touba foo féete, nee naa la day ñëw, mënta yombe noonu de, du yomb. Door na ko, gémméer bi door na ko, tafu na ca ndigg la. Billaay du yomb. Wet gi la Mbaye Tine di dawale, wet gi la Mbaye Tine di dawale. Ay gémméer bi door na ko, xar na ko, daan na ko. Laay Waxat na ko dinaa la géem. Bilaay dof la. Talfa ngi nii. Attention sa gauche. Parcelle ba 26 Cambérène 1 2 3. Jàppale leen ko. Mbër la de. Bilaay mbër la. Nee naa la mbër la. Bilaay bërikat dafa am mbër am. Xale bi mbër la. 6 combats 6 victoires. Mais nag Mbaye Tine bëre na. Mbaye Tine n'est pas de mérité. Wallaay Mbaye Tine bëre na. Rëcc na ci loo xamante bi nii jafe na mbër rëcc ci. Ay géeméer bi. Laay laay la laa. Kaay jële ma mbooloo mi xel. Ah, xoolal ma leen. Xoolal ma leen. Parcelle.
Talfa lañ wax barki Maam Sera Fall. Baya géem.
Laay laay la laa. Ay xale bi. Walaay nañ ko bàyyi xel. Waaye Xalil du ma ne ñàkk nag tey lii laa sañse. Tey Babacar borom marché Petersen moo ma génne fii pël bu rafet ci dàll yi. Macha Allah, kontaan naa bu baax a baax Babacar. Aliou borom marché Petersen jëlal. Waaw waaw, loolu lañ wax. Xalil waxan naa la combat bi du yàgg. Laay kaay kaay ma xooli ko.
Daan nga barki Serigne Bamba. Talfa ñu ngi koy ñaanal yàgg mu dem ba nekk roi des arènes. Ndaanaan la borom baax ga. Man ak moom démb ga. Lu tax tey ma def lii nii tey ñëw jàpp si combat bi.
Diggante lu ko waral?
Talfa yàgg na avant moo bëre premier combat, xam maa ko njëkk a bëre avant moo bëre premier combat, xamante nañ di ànd. Mu nekk ndaanaan, nekk gor, nekk garmi. Sama yaay dama feebar, dama jékki-jékki ñëw sama kër te man sax du ma koy du ma fa nekk. Mu ñëw toog fa yendu fa sama yaay, xam nga yooyu. Man tam ma daan dem këram, yaa ngi dégg, yaayam di toggal kay chaque jour man ak am tooro. Xam nga ndaanaan ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér.
Kii mooy papaay Papa Sow. Kii mooy papaay Papa Sow. Ah, image yi lamb soxla na ko papa. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu delloo ziar.
Ani waa Parcelle?
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
May ma une minute rek, tey yëg-yëg bi lan la nga ñëw ànd ak waa Parcelle?
Waaw.
Ak sa xarit démb.
Waaw, sama doom yi rek ñoo ma tuddee bés bi, mu doon lu rëy ci man. Bàyyi woon naa lamb bu yàgg. Tey nag yàlla te na ñëw naa fi tey. Maa ngi sant yàlla bu baax a baax.
Lay wax Mansour?
Ah waaw, Mansour moom di ko ñaanal fan yi gudd ak mujj gu rafet rek. Moom lu yëkkati lamb rek moo ko tax a jóg. Sportif la, papam sportif la. Waaw, loolu rek moom mooy problème bi quoi.
Jërëjëf. Na génn, ah na génn, na génn, na génn, na génn.
Mun naa ñëw, mun naa ñëw génne.